Waaw, di Mamadou Ndiaye. Mamadou, ñu ngi lay ziar bu baax. Ndiaye, nga gën a jege micro bi. Avocat Bawol. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waa, di wax salaamaaleykum.
Gën a présenté wu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Modou Ndiaye la, ñu gën koo xam ci avocat Bawol, di doomu Lambaay. Tey moo ñëw fii rek seet si mbokkam yi ak xaritam yi ak soppeem yi. Amar Bun Xataab, ñu ngi lay ziare bu baax. Grand Sa, ñu ngi lay ziare it, di ziare ma jigéen, di ziare sunu jigéen bu baax bi, macha Allah, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Di ziare sama mbokk yi Lambaay Lambaay yëpp, waaye particulièrement sunu xalifa Serigne Mbaye Marème, di xalifaab Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, ak i rakam yëpp yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, doon ñoo xam ne nii dañuy sàkku ci ñoom ñaan rek fu nu man di nekk, parce que tey bu nu jógee rek bokk nañ ci ñu nu yëkkati. Di ziare sama famille njaayeen gi yëpp, di ziare doomi Bawal yëpp, di ziare képp koo xam ne rek yaa ngi nekk doomu Bawal tey taaxirlu émission bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Bawol nga féete wala Ndakaaru bi?
Waaw, man maa ngi Sandaga, nekk commerçant. Waaw.
Léegi nekk commerçant, léegi nga ne yaay avocat Bawol.
Waaw, man maay Waaw.
te bëgg a dëkk Ndakaaru. Loolu nu mu mën nekkee?
Non, dëkkuma Ndakaaru sax nag.
Non, mais Ndakaar nga féete.
Waaw, Dakar laa féete, mais nag doomu Bawal laa. Te àdduna léegi dafa avancé, parce que ñun Bawol Bawol yi bu njëkk daanam sori ba tax na yu bari sax daawuñu ci jot, waaye jamono jii technologie dafa avancé. Man nga nekk Dakar te lépp loo xam ne mi ngi am ci sa gox nga créer ci panel yi WhatsApp yi, dara du la ci ump. Léeg-léeg ñu invité la, nga dagg sa yitte yépp dem, parce que dañ ne booy représenté dëkk da ngay am jotam. Te Yàlla defal nañu jot googu ba fépp fu nu woo ci Bawal rek, dañuy dagg lépp lu nu nekk dem, parce que foofu moo tax ñu ñëw fii di suturlu.
Mais pour développer Bawol, est-ce que nekkul Bawol nga waroon dëkk, maanaam dund ak ñoom coono bi?
Waa, dund ak ñoom bu nu sañan moom la ñuy am en tant que ay doomi Bawal, parce que li ñuy jéggaani ci Ndakaaru gii, bu nu ko sampalan Bawal, yaakaar naa foofa la ñuy toog ci sunu wetu yaay boy ak sunu soxna yeeg sunu njaboot gi. Waaye li ne nag, loo xamut fu mu nekk da nga koy wëri fa nga ko yaakaar rek. Moo tax ñu ñëw Dakar gi.
Waaw, léegi ku la def avocat Bawol?
Waa, avocat Bawal nag, yaakaar naa man maa ko def sama bopp. Man maa ko def sama bopp.
Ci nan?
Ndax dama dëkk Bawal, juddoo fa, yaroo fa, nekk fa nag, dund fa lu yàgg nag, parce que 42 ans du ay caaxaan. Te it fa laa jànge ba Yàlla def ma gis situation bi ni mu demee. Ma dagg sama lépp ñëw Dakar pour fexe défendre benn couleur. Mu tàmbalee ci famille ak dëkk. Loolu moo nu andi fii, waaye nag bu nu sañan làmbaay la ñuy yeewoo guddi ak bëccëg. Loolu moo nu andi Dakar.
Moo leen indi Dakar. Mais nga ni yaa def sa bopp avocat Bawol quoi. Xam nga benn picc, luy tubaab naan un seul oiseau ne fait pas le printemps.
Dëgg la.
Mbooloo ngay ñëw teewal, loolu da lay gën a jox légitimité, mais maa fal sama bopp lii nii nii nii. Bu doon mbooloo ñoo dajal la, yow la. Xanaa mën a ak yow du benn. Waaw.
Waaw, da di mbir moom.
Xam nga tey yow mun nga jàpp ne yow avocat bon, mais am ñuy ànd ak yow gunge la ci.
Waaw.
Mais bu dee yow dong tey jii benn la fay coono mënoo ko song daan.
Non, du man dong, parce que tey Bawol Bawol yëpp xajunu fii, waaye tur yëpp mi ngi ci Bawol Bawol yëpp. Waaye Yàlla mooy def léeg-léeg nit porté benn tur boo xam ne ni da koy def ngir influencer yeneen mbokkam yi ci li la Yàlla maye kas niiw, nga gis ne am na lum la mën a importeel, nga jël ko porté ko, am ñeneen ñu la ciy fekk. Te tey jii xam naa ne tey su fekkoon ne numéro téléphone dafa am, da ngay xam ne avocat Bawal bi, Bawol Bawol yépp a ci d'accord ànd ceeg moom.
Mais mouvement ci nga nekk wala ci groupe WhatsApp bi rek ngeen nekk?
Waaw, maa ngi ci groupe WhatsApp yi, maa ngi ci mouvement yi, parce que Bawal dafa yaatu.
Parce que man gis naa benn mouvement bi, Bawol Debout xaw ma.
Bawal Debout.
Waaw, yooyu yëpp Lambaay en marche.
am na Lambaay en marche.
Mais yow nga est-ce que nekkul demoon dugg ci yooyu moo gënoon, mais nga beru ne?
Non, beruwuma. Lii benn surnom la rek boo xam ne nii dama bëgg Bawal Bawal yi jóg, xam ne jot na kenn ku ci ne doon avocat.
Non, je sais, dinaa ñëw ci loolu. Mais bu doon ni nit ñi xam ne des fois nit ñi fekk la ci dara. Xam nga tey son bi damay tooñ man. Naan ma meeru Kër Massar. Ba bari na ay nit yu may dajal. Yow bi nga ma njëkkee gi sànq moom nga ma wax. Moussa Bane sànq mi fi jógee moom la.
Dëgg la.
Ñu bari ba ci Modou Kéwaan mi fi ñëwoon suba. Yu bari da lay gis di la ko tooñee, parce que yow tëboo nga ni non, dama bëgg lii wala lii. Da ngay gis loo gisee Kër Massar ambulant yi sonn, wala nga gis nii, wala marché maire bi ñàkk jubóog ñi nga ci wax ba nit ñi. Pourtant bari nañu de Kër Massar di toog ci média yi, kenn woowu leen lool.
Waay waay.
Pour man da nga waroon nekk ci di wax ci Bawol, di wax ci Bawol ba nit ñi gis ni yow taxawu nga Bawol. Nit ñi ne ah, kii de mooy avocat Bawol. Est-ce que loolu gënul woon, du la gën a jox légitimité?
Waaw, foofu lan tàmbalee parce que.
Mais boo nee man maa tuddee sama bopp avocat Bawol.
Man maa ko tuddee sama bopp Parce que li tax ma tuddee ko sama bopp, boo déggee dama la wax na la Modou bu Ousmane Sonko.
Loolu day gauche quoi. Non, ñëw Sonko de.
Modou la, waaw, Modou la Modou bu Ousmane Sonko.
Bu laaxatoo Sonko, gars yi ku jaaxle rek Pastef.
Non, non, laaxoo ma ko sax. Laaxoo ma ko, mais Modou bu Ousmane Sonko laa tudd ci sama TikTok, di défendre président Ousmane Sonko.
Man waxuma ba léegi, maa ngi Bawol de.
Waaw, foofu laa jëm.
Dinaa ñëw ci Pastef.
Foofu laa jëm, foofu laa jëm.
Léegi ñëwal ci Bawol.
Waaw, mais au fur et à mesure ñu ne ci combat bi, dañu gis ne suñuy mbokk ñu ngi nii intercepté ci ay situation yu bëri. Te lan moo ko waral? Mooy li nu nekk ba fës ci.
Comme lan?
Mooy nekk ci réew mi, di contrôler réew mi, di xool li nga xam ne tey jii ñun en tant que doomu réew mi ñu ngi koy gis muy am te warul, mu tàmbalee ci fi nu dëkk ci Bawal.
Comme lan?
Muy Mankum Waaw.
Léegi ñu ñëw ci Bawol, waaw. Lan nga gis ci Bawol ba tax nga ne yaay avocat Bawol, bëgg a waxal waa Bawol?
Waaw, li ma gis ci Bawal muy ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne nii bi nu juddoo ba léegi dañ koy teg bët te gisuñu ku ci dut baaram. Yàlla def ñu di ci dut baaram, muy manque sécurité, wàllum yoon, wàllum santé, njàng muy salfaañewu. Te loolu lépp li ko waral mooy ñàkk a jël suñuy engagement ci réew mi. Mooy wane ne ñun ñii kat ci dëkk bi la ñu bokk. Bi ñu Yàlla defee ñu di ay ndaw, ñu jël ko di ko def, ci la Bawal Bawal yu bari commencé di nu jegeñ, di nu jox li leen metti. Parce que léeg-léeg di nga porter loo xam ne ni nit mi ngi ko yor, toog ak moom, waaye ñimit ko yëkkati. Mais yow boo dee xale di ci góorgóorlu, dañuy dem ba ñoom ñëpp dañuy ñëw nekk ci sa ginnaaw, di la jox ay information yoo xam ne ni.
Fan nga daan waxee ba ñoom ñëpp jug?
Waaw, fi ma doon waxee mi ngi nekkoon TikTok laa nekkoon di ci liggéey. Bu ma gisee dara ci keppaaru Bawal loo xam ne nii samay waajur ñi ngi koy jooy, samay rakk di koy jooy, sama yaay di ko jooy, ma jël ko jàllale ko ci sama TikTok. Mu dem ba nag dëkk yi nu wër yépp di 52 villages, ñëpp reconnaître ne lii may def am na seen dëkk, waaye amuñu ku leen ko mën a fesalal. Ñi di ma jot la xabaar yooyu, ma di ko jàllale. Te it bala ma koy jàllale, dinaa dox ay jéego yu wér ci ne lii nii lu tegu la, lu dëggu la, ma soog koo jàllale ci sama TikTok. Ba dem ba Bawol Bawol yëpp adopté ko.
Pour yow, Bawol lan moo ko indi situation bi? Parce que bi ñuy natt région yi Sénégal, bokk na ci région yi gën a dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Bawol lu tax demul? Parce que Bawol tey jii, bu fa ab président demoon sax, bu demul Touba, maanaam bërëb bu mu noppaloo sax wala mu dallu fa fanaan fa. Loolu tax njiitu réew yu bari duñ fanaan Bawol. Bawol dellu ginnaaw gi mu dellu ginnaaw ci lépp, lan moo leen indi fii? Te pourtant kilifa gu ne jaar na.
Waaw, loolu nag li ko indi dafa bokk ci benn négligence boo xam ne ni ñi nga xam ne ñooy doomi Bawal yi dañ ko def. Parce que bi ñu juddoo di ay ndaw, Yàlla def sunu waajur yi nekk fii ci Dakar, dafa am mission bu leen fi andi woon. Mooy kenn ku ne xamoon nga ne Làmbaay dafa doonoon àll boo xam ne ni tubaab bi dafa aman doole, xaw a noot waajur yi ci yu bëree bëree bëri. Mais bi Sëñ Tuubaa feeñee ci penku bi, mu jaarale ko ci ñetti jàmbaar, muy Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, Serigne Aliou Diouf Lambaye, Serigne Mor Mané Mbaye. Ñooñu bi ñu ñëwee dañu bëggoon lislaam sax ci Bawal, ba tax ñu dem jege ñi ko tedd ki di Serigne Touba. Mu tàmmal leen na leen il faut que ngeen liggéey tey jaamu Yàlla. Mu yebal leen ci penku bii di Dakar, ñu ñëw fii di fi for ay biteel, di daan seen doole. Waaye buñ demaa ba ngoon du ñu am fun ñibbi, ñu fàkk ba mu xóot ñu tëdd, ñu koy wax fàkk tëdd. Pàkk Làmbaay fàkk tëdd la tudd. Ci maandute moo waraloon sunu maam yi buñ liggéeyaa ba ngoon duñ am fenn fu nu ñibbi, dañuy gas ba mu xóot rek ñu tëdd.
Moo indi pàkk Lambaay.
Moo andi pàkk Làmbaay.
Bu Pikine nag.
Ba foo ko dégg rek, fukki pàkk yeeg ñaar.
Foo ko dégg rek, Maanaam dafa daan liggéey ba
Foo ko dégg rek sunu maam yi ñoo doon liggéey ba ngoon du ñu am fenn fu nu ñibbi.
Ñu fàkk fa tëdd.
Ci maandute ñu gas ba mu xóot rek ñu tëdd, ñu koy wax fàkk tëdd. Loolu pàkk Làmbaay fàkk tëdd la tudd. Loolu moo andi lii am. Léegi nag ci biir liggéey beeg jaamu Yàlla gi, dafa dem ba ragal gi nga xam ne moom nan ragaloon tubaab bi ba génn ci situation boobu, mu jaale ci loxoy Cheikh Amadou Bamba, tax na ñu mel ni dañoo xaw a boycotté lu jëm ci lépp lu jëm ci wàllum tubaab. Boo làkkee français sax ñu ne la yaa ngi soppiku, ragal la. Léegi nag complexe boobu dafa dem ba marqué sax waajur yi nga xam ne dañoo juddu ñëw fekk situation boobu, ñu mel ni dañoo xaw a boycotté lépp lu jëm ci wàllu politique, gëm liggéey kese ak jaamu Yàlla. Boo ñëwee Bawol Bawol, mission mooy liggéey. Loo ko mën a woo lu dul am xëy, mën na koo négliger. Boo xëyeen tey woote léegi benn rassemblement pour xeex ngir Bawal, dem ca xëy ma ba wàcc déglu ko moo leen gënal ñu déplacé wu ñëw. Bokk na ci li gën a créer Bawal situation bi nga xam ne moom la Mooy ñàkk di daje ak ñàkk di jóg di dox ay jéego.
Est-ce que tamit ñàkk jàng bokku ci?
Jàng nan.
Non, waxuma jàng, bu dee jàng kay ci wàllu alxuraan kenn waa Bawol kenn.
Way, njàngum tubaab.
Jàngum tubaab moom.
Jàng nanu tubaab, jàng nanu tubaab, waaye li nu gën a di andi difficulté, jàngkat tubaab yooyu ci la bokk. Mooy boo jàngee ba Yàlla may la tuuti xam-xam, nga am looy servir rek, des nga Dakar dëkk. Déetoo nu ngoo wax sax ne Bawal nga dëkk. Complexe boobu bokk na ci li nu gën a rey. Même boo xoolee ñi jiite Bawal dëgg-dëgg, seen réalité du dinañ xam ne ñoom ay bal Bawal lan, waaye duñ fa def dara, duñ fa jiima xam dara. Léegi nag loolu bokk na ci li tax ñun ñu jóg taxaw temm pour fexe génn jikko boobu ci gone yi nga xam ne ñooy jàng. Fi mu ne nii, lii ñuy def nii tey, boo ko bëggoon ci gone Bawal dina jafe trop.
Taxawaay bii nii.
Taxawaay bii nii, boo yëglee rek ne damay dem télé, li ñuy njëkk a wax: "Ah, télé bi nga jëm." Mel ni télé ña nga fay fekk duñu ay doomu aadama. Yow am nga foo cosaanoo. Man mii am naa fa ma cosaanoo, ma diggéen mii am na fa ma cosaanoo. Jàng na, am xam-xam, xam na lu baax, xam na lu bon. Soo wéetee xam nga li nga war a wax, boo nekkee ci biir mbooloo mi xam nga li nga war a wax. Doomu aadama, lépp loo jomba def ci say wetu waajur, war nga koo jomb ci fépp foo mën di dem. Kon dem wax sa xalaat, toog ak i doomu aadama ngeen di weccoo, jàpp naa ne benn jafe-jafe amu ci. Xam sa bopp rek mooy li ëpp solo ci doomu aadama bi. Te ci côté boobu la ñuy góorgóorlu.
Waaw.
Macha Allah. Avocat Bawol, est-ce que li ngay wax noonu, est-ce que loolu jógewu fi? Parce que tey bu ma xoolee par rapport ak ni nga ma wax ne ma Bawol noonu la nekkee en retard ci yenn yu bari, mais boo xoolee ci wàllu internet beeg kii yeeg yooyu, Bawol Bawol yi dañu actif. Maanaam boo seetee sax ci wàll gi nga xamante ni gi gis nañ ndaw ñu bari ñoo xamante ni bi tey dañ koy jokkalanteeg ñi nga xam ni ñoo nekk ci Ndakaaru, te ñooñu am na ñu bari sax ñoo xam ni ñu ngi basé wu ci Bawol, et puis tamit di def ay mbir yoo xamante ni bi mbir yu am solo la, comme ku mel ni yow ak ñu bari ñoo xamante ni bi xam nga leen, ñoo xamante ni bi jóge nañ lool. Bu ñu xoolee tamit ci wàllu politique, gis nañ Bawol ni nga xamante ni noonu lañ activé aussi tamit ci wàllu politique. Boo seetee ci wàllu vote sax, ni ñuy voté, c'est extraordinaire. Dafa mel ni est-ce que yaakaaroo ni loolu moom dàqu na?
Waaw, loolu mi ngi wàññeeku saa, parce que Ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw.
Dafa wàññeeku rek waaye kiiwul.
Boo doonee jeune, jàng, Yàlla def ci yow xam-xam, nga gis ka nekk ca Saalum, muy présenté Saalum ci côté yépp, ba lu mu am indi fa. Boo doonee doomu Bawal, am bët, am vision, war nga roy ci kooku. Adduna bi lépp dañ koy roy. Na fekk rek li ngay roy doon lu baax, nuroo ak say réalité. Te côté boobu Bawal Bawal yi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi gën a focaliser wu ci jàng, ñu ngi gën a focaliser wu.
Comme par exemple man li ma la expliqué, defe naa ak yow fi nga ma expliqué, fi ngay tontoo, xaw na woroo. Ah, man dama la wax ne la bon, Bawal actuellement man maanaam bu ma xoolee ni may xaymaa yëf yi, maanaam ñu leen gën a connecté gisuma ko, parce que dëkk la boo xam ne ndaw ña xam nañ li xew ci dëkk bi. Boo leen di déglu sax ñuy wax, nga xam ni maîtriser yëf yi lañ.
Mais Dëgg la. Yéen tey jii boo xoolee ñi ne ci biti, ni ñuy reconnaître doomu Bawal bi, fekkut yow mi dëkk Bawal. Yow mi dëkk Bawal tey, comme sama genre yi, da ngay sentir stigmatisation bu doy waar.
Ñan ñoo leen koy def?
Ci biir fi nga bokk. Parce que dañuy jàpp ne yow da nga të.
Ah, da ngaa
Fekk bëgg lu baax ak të bokkul. Nit ki mën jeex na.
dañuy jàpp ni li ngay def nii Të la quoi.
Waaw, et puis li ñuy sóor mooy yow jàpp nañ ne lii ngay def, buñ gisee kenn ku ko doon def ñu teg ko ci loxo, wala mu nekk ci jafe-jafe, dañuy jàpp ne yow lii waroo cee nekk. Jàpp nañ ne kun teg loxo rek, liñ la tege loxo lu ñaaw la. Te kenn ku ci ne xam nga ne réew surtout Afrique, ñi gën a nekk ci lu baax, seeni tànk lu ci ëpp kaso lay nekk.
Xam nga bon, parce que ñaari biir dafa am. Xam nga chaque jour sax soo pareen saay mu wax ko fi ñenn ñi nga xam day wax ne waa Touba yi ni ñu xereñee ci yenn yi. Kon am nañ ouverture. Am nañ ouverture boo xamante ni ouverture bu mag la quoi, ci lu ci mel ni lu jëm ci wàllu informatique ak yooyu. Parce que am na ci ñoo xamante ni xam naa gis naa xereñte gi nga xamante ni gi ñi ngi ko ciy wane.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ni loolu tamit nekk na loo xamante ni bii tey Bawal am na yu bari yoo xam ne ki boo xoolee même ba ci Plateau télé yi, ñi nga xamante ne bi ñi ngi ñëw di def ay émission, nga xamante ne bi ay bool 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 lañ imposé wu nañ ci li nga xamante ne bi mooy plateau télé yi. Boo seetee décomplexé gu bari sax ñoo ko fi dindi. Kon dafa mel ni am na côté boo xamante ne bi tamit ñi ngi def ay jéego yu am solo. Léegi en tant que yow avocat Bawol yi nga xamante ne bi mooy ay jafe-jafe yi ngay dénoncer sa page TikTok, est-ce que yaa ngi ciy gis résultat?
Waa, gisaguma ci nag résultat trop.
Lu tax ak lan ngay dénoncer?
Li may dénoncer mooy tey nga ñëw dëkk ci dëkk, gis poto courant boo xam ne max bi dakaa lekk ba mu dagg.
Ah, mooy comme bi ñu doon
Mooy bii ngay seen mu tiim askan wi. Te romb na boo doon wër village bu dee 53 village, 40 yëpp am nañ situation bii.
Am nañ li, ok.
Nga di ko romb. Boo neen jàbbe di wax ñu la moytul de, bala ñu lay teg loxo. Mu leer na la am na benn ragalte bu nu ragal nguur wala ragal borom doole. Ba li nga xam ne sax ñi ngi koy gis, duñ ko nangoo wax.
Non, mais lii dañ ko war a dénoncer.
Te yow mi koy dénoncer sax, boo dégloo ñi nga xam ne nee nañ danoo bokk ak yow, boo wëttul di nga ko teg ci suuf.
Dañ naan la bu ko def.
Doon naa bu ko def.
Mu wóorut.
Te sama maam dama doon wax na ma garab guy faj du neex.
Gëmmu guux garab du neex.
Gëmmu ko guux. Te li lay faj, yow mi ko li nga xam ne moo lay jariñ, yow mi koy dund, yow rek yaa ko xam. Te dañ ne mbir da nga koy tàmbali, eggale ba sunu borom rek la saf. Te tey jii gis naa ne li ma tàmbali woon ak li mu doon metti metti.
Léegi yow dénoncé bi, ndax da ngay yem rek ci wane ko, wala aussi tamit di nga jéem a gis autorités yi, ñi nga xamante ni bi ñoo yore lu jëm ci wàllu courant yi, est-ce que def nga ay démarches? Parce que tamit boo filmé tamit gisoo ñu di def ki, est-ce que yéen a ngi def ay démarches pour jéem faa dem?
Waa, ñu ngi ciy def ay démarches. Parce que boo xoolee tey jii, boo demee Bawal, jeunesse bépp bi ñu demee ba yu bari ñi nu ko ci jëm ci yu mel nii. Parce que yu mel nii soo koy def dañuy jàpp ne yow da ngay dem pour politique. Léegi nit ñooñu Yàlla may tur ñu yàgg ci wàllum politique, ñoom it dañuy am benn sensibilisation bu ñuy def ci askan wi pour ñàkkal la fayda. Tax na jeunesse bi ñu xawee ragal mbir mu mel noonu, ñu ci bëri dañu samp ay ASC di jiima dox ak seen gox. Nga ñëw ci dëkk bu mel ni Mexey Làmbaay gii di dëkk bu mag, toll ci 467 villages. Yaakaar naa village bu ko gën a rëy ci biir Bawal yombut. Parce que bari na dëkk yooyu dégg comme ay Réfane yi, ay dëkk-dëkk la. Mais Mexe benn dëkk la.
Benn dëkk.
Am ñetti village muy Njaalige, Mérina, Mexe Kaw, ñetti quartier ci biir. 467 villages la. Mais tey dañu samp ay ASC pour fexey li nga xam ne ragal nan koo def, ñu jiim koo lijjantil sunu bopp ci sunu biir. Collaborer ko ak diaspora bi. Bari na lu bëri mi ngi am biir Lambaay, jeunesse bi ak diaspora bi ñoo ko ñoom ñoo ko réaliser. Mais ñu ngi dox ay jéego, mooy lu mel ni mairie bi. Lépp lu nu gis rek dañ koy envoyé. Na ko: "Ah, monsieur le maire, lii ban pexe nga ci am?" Waaye dafay mel ni Dina la tontu, mais lim lay tontu, presque yaa ngi moom yéene ci yem.
Mi ngi tontu wala? Ah bon?
Mooy dalay xamal na la lii du sama domaine.
Du domaine am.
Waaw.
Jéemu ci dara.
Mën naa ne multiplier depuis nawetu daaw. Dëkk yu bari man damaa mujj sax ba tiit sama bopp, parce que dama dem ba ne man est-ce que du dëkk askan bi dañ ma teg man benn député wala benn maire. Lin may jox day rëy ci samay loxo ba du ma ko ñeme sax di ko jël di ko exposé.
Mais yow dafa mel ni yaa ëpp pouvoir sax.
Voilà, mais jamono jii Damay toog yàggut, tey jii rek jot naa ay poto yoo xam ne bi ma ko envoyé, dane ma dinaa ci waxtaan ak sous-préfet bi, mu jiima woo chef de village yi, ñu xool nan la ñuy def pour dem egg ci Senelec.
fa nekk li ngay wax nii.
Ma ne ko yeex na de. Parce que nawetu daaw Mën naa laa limal ay 11 villages yoo xam ne ni nawetu daaw kenn nekkut ci jàmm.
jaar yëpp.
Te maire bi moo la wax loolu?
Te maire bi moom wax loolu.
Kan mooy seen maire?
Docteur Assane Ndiaye.
Maire bu Lambaye.
Maire bu Lambaye. Loolu bokk na ci li nu gën a handicapé.
Mais yow, est-ce que nekkul ni da nga jël situation Lambaye def ko situation Bawol yëpp?
Non, du Lambaye kese de. Bawal en miniature. Tey boo duggee commune Réfane, mairie ba fa nekk dafa fekk situation bii ay nit di ko kaas, mu dox ci ay jéego. Mais ñun sunu Lambaye li nu problème mooy sunu maire yi ñuy am, est-ce que comprendre nañ dëgg-dëgg lan mooy valeur u maire?
Est-ce que nekkul da ngay politique yow?
Non, jamais du tout.
Parce que Pastef nga bokk. Maire bi Maire bi Benno la bokkoon.
Pastef laa bokk. Non, maire bi réew mi la bokk.
Réew mi.
Waaye au fur et à mesure Waaw, bi ñu demee ba gis ne considération bi nu am, parce que Pastef gii ñu ne ba tey considéré gut Lambaye, liñ doon bañ ci nguur yële moo fi ne ba tey.
mooy waa boor bee. Lu tax nga ni considéré gul Lambaye?
Considération bi mooy lan? Ñun en tant que ay jeunes patriotes, commune bi nu dëkk di Lambaye, coordinateur ya fa, coordinatrice ya fa nekk doon coordonné parti bi, Tey jii ñoo ñun presque ñoo yem ci parti bi. Lu nu ko andil tey, gis-gis bi mu ciy am mooy bii nu ciy am, parce que Pastef dafa mel ni dañu xaw a lâché tuuti ci côté àll bi.
Terrain bi, waaw.
Waaw, maanaam ki nga xam ne moo doon coordonné parti bi ba nga gañ a nguur, kooku dafa am noo ko war a valoriser ba bu askan bi gisee benn mbir, buñ ko tegee ci loxoom mu mën a egg ci état bi. Loolu dafa doon loo xam ne nii Pastef da koo xaw a négliger bu baax a baax a baax a baax, te bokk na ci liy rey nguur.
Mais d'accord, léegi yow yaa ngi wax problème yi am foofu noonu, maire bi dafay wax carrément yéen a fa yam képp.
Waaw.
Léegi moom kon ban rôle lay jouer ci?
Waaw, loolu nag bokk na ci li nu jaaxal, te question boobu làmbaay làmbaay yépp a koy laaj, làmbaay làmbaay yépp a koy laaj. Maanaam ba ci problème mu sàccum jur gi ci groupe WhatsApp, ñi koy lijjanti amut ku ci yor benn responsabilité. Ñett yi ni def kay mooy dajale xaalis bu takku ji ma dem porter plainte, dem justice.
Kon moom day toog rek di xool.
Yow léegi Léegi yow Léegi yow
Day toog rek di xool. Day toog rek di xool, du liggéey.
Xanaa ñu ne ci panel di laaj cotisation, mu cotiser.
Moom du def dara, day xëy rek toog.
Ma ne
Mu cotiser, lii laa la wax, loolu lan séq ak moom.
Ma ne
Ah, kon de maire ba deful liggéey.
Lii.
Léegi yow foofu ci Làmbaay, maire ba nga xamante ni bii moo fa nekk, wax nga ni mi ngi nekk parti bi ñuy wax Réew Mi. Léegi yow loo doon séentu ci gouvernement bi? Parce que du ma wax parti politique, mais lu ma doon séentu ci gouvernement bi yow fi mu toll nii, loo xamante ni bi waroon na ko def Làmbaay, nga jàpp ni waroon na ko fa def te matalewu ko?
Waa, li mu war a def Làmbaay bari na. Am na loo xam ne nii Làmbaay da ko doon jooy te nguur gi ñëwul.
Muy la?
Muy wàllum tali, wàllum insécurité, wàllum santé, wàllum électrification ak changement des poteaux.
Li nga wax ne problème la pour fépp.
Pour fépp.
Insécurité et cetera.
Mais tey nguur gi, jàpp naa ne sur 53 villages.
Noonu. Est-ce que fi mu doon yow en tant que koo xamante ni kii da nga topp benn projet, nga gëm ko, nga voté pour projet bi, nga am gis-gis, ñi nga fal ñëw ne la bi nga ñuy voteel fi ñu la waxoon ne la fa la yàquteefu réew mi toll, romb na ko. Est-ce que yaakaar nga ni façon discours bi nga def nii kon war nga ko def? Parce que bu fekkente ni bi li nga xam ne moom lañ la wax, fiyew nga ci, nangu nga loolu, kon xam nga ni dara matewut.
Dara.
Parce que nee nañ la yow fi nga yaakaar, ñoom fi ñu yaakaaroon ni fa la réew mi toll, ndekete yàqu-yàqu gi romb na.
Romb na foofu.
Est-ce que kon yaakaar nga ni bi discours baax na pour yow li nga wax nii sànq?
Man li ma wax nii.
Waaw, daal Ne dafa lâché kii, est-ce que amut yeneen priorité pour ñu fexe de telle sorte que pour joyanti réew, parce que fi doon nguur gi dafa toll pour joyanti.
Baax na. Waa, joyanti la toll.
Waaw.
Xam nga Sénégal dimension gi mu yàqu.
Joyanti.
Nguur gu falu ci at, pour mu régler problème mu sénégalais yépp du yomb. Mais ñun jeunesse bi.
Rawatina nguur gu fekk ñuy yàq réew mi,
Rawatina nguur gu fekk ñu yàq-yàq gu jéggi day wax.
mu yàqu yaxet.
Léegi nag gunge nguur googu bokk na ci li tax ñu samp ASC yi. Kenn ku ci ne xam nga ne ASC ci wàllu football ak ay làmb lan gën a di focaliser wu. Waaye ASC bii ñu teg tudde ko ASC jàmm. Sur les 53 villages, dëkk boo dem am na ASC.
Lan la taw jóge moom?
Li mu tënku mooy lan? Ñu gis ne football bii ñu ne di ci ñàkki million, te am problème mu courant, am problème mu jàng, am problème mu tëli, am problème mu santé. Ñu sensé stratégie bii ñu doon doxee ñun jeunesse bi.
Très bien, ngeen ne lii du priorité.
Jiima convaincre sunu parents yi ci ñu gunge nu ci yenn ci ay combat pour ñu réussir ko. Moo gën ñu topp sport bii. Ba tax na bi nu sampee ay ASC, dañu collaborer ak diaspora bi. Muy doon ñoo xam ne dañ leen a war a sant, gërëm leen. Parce que tey am na dimension bu sénégalais yi yeewoo. Diaspora sénégalais da ciy jouer.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax dañ leen di ñaanal jàmm. Ba bi nu sampee ASC yi, dañ ne jeune bu ne 1000 francs, ku nekk Europe 10 euros. Ñu koy dajale par weer. Teewut am na jeunes yu nekk fii. Ba tey dañu gumba tax lu waaye am nañu comprendre.
Mais liñ leen di jox, yéen a ngi ciy def dara? Lan ngeen ciy réaliser?
Li ñuy jox Ñu ngi ciy góorgóorlu, parce que tey lii ngay seen ni bilan la.
Bilan, ay waxal ñu bilan.
Bilan bi, ça fait 2017 ba 2021, muy mandat 4 ans boo xam ne ñu ngi ko faloon sunu benn ancien président ñu koy wax Mandiaye Ndiaye.
Ay see jàmm.
ASC jàmm. Ci biir cotisation yooyu, projet yi njëkk a teg mooy projet lampadaire. Ji ma monté maximum 450 lampadaires ci biir village bi.
Boo fa duggee da ngay foog ne fii ministre mi ngi fi fanaan wala député wala maire.
Yéen a koy def.
Wala te ñun ñoo koy def, ànd ko ak diaspora bi.
Ay jàmbaar ngeen.
Bi ñu jógee foofu, ñu gis ne hôpital bi kat yoon wi metti na.
Waaw.
Te sunu femmes yi ñu ngi accoucher ci hôpital yi di wàcc liggéey. Ci lan? Yoon bu baaxul ak problème mu transport oto.
Waaw.
Parce que nit di matu nga teg ko ci kalandoo boo xam ne buy daw ngay gis tëli bi. Loolu risque la. Ñu fexey ba collaborer ak diaspora bi. Jënd benn ambulance su 14 millions francs CFA.
Yéen a ko def.
Climatisé bu tegu ci yoon. Président ASC boobu moo ko def.
Macha Allah.
Ñu jóge ci miire ay armel à 7 millions nangam, parce que bu nee ASC
Te loolu ndaw ñi ñoom ñoo
Ñoo koy def.
Te ndaw ñi ñoo organisé wu.
Ok.
Waaye mais lii ngeen def yëpp, maire bi def dara, maire ba dafa toog rek jàpp.
Lii ma la wax nii.
Waaw.
Ñun ñoo ko jël en
Léegi bu ngeen koy
Maire bi moom yoonam nekkul.
Maire bi daal li ci man mooy lan?
Waaw.
Cotiser.
ASC bii bu soxlaa, woo ko.
Waaw.
Mu ñëw taxaw.
Na ko: ah monsieur le maire kat, am nañ benn initiative.
Waaw.
Dañu bëgg nga gunge nu ci lii. Mu jël lay wërsëgam jox na ko.
Ok, wërsëgam wala maire bi?
Waaw, la mu yor rek, parce que maire bi mu yor Am nay marché.
Parce que mairie bi am na ay marché ci dëkk bi.
Waaw.
Waaye la muy am, la mu yor dina ko jox. Loolu la ñuy fab di ko sagoo, continuer di dem.
Waaw.
Waaye dina am ay
Ah pourtant kon maire bi mi ngi
Kon mi ngi leen di jàppale.
Waaw, mi ngi participer, mi ngi jàppale.
participer ci yëf yi. Waaw.
Xam nga lan mooy problème bi?
Waaw.
Mooy maanaam yow maire mi nu fal ci gox bi.
Waaw.
Bu nit ñi yuuxu, donte mënoo nga ànd ak ñoom di yuuxu. Tey jii tëli ndàngal ma làmbaay kër Samba Kane bii. Depuis quand ñu indi autoroute Ila Touba bi?
Waaw.
Mu jaar ci làmbaay jàll ba Touba. Ci carrière kër Samba Kane bi lañ doon tubbe xeer di indi ci autoroute Ila Touba bi. Raana bi nu defar ñu ngi ko jëlee kër Samba Kane, mu jaar Lambaay di dëkkab Serigne Aliou Diouf Lambaay, jaar Mexey di dëkkab Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan, jàpp ci autoroute Ila Touba bi. Raana boobu bi ñu koy defar dandu ne tali la. Man ci laa njëkk a tëddee kaso, parce que boo dee jeune, am lu tuuti looy gëstu, nga xool ne lii ñuy gëmloo say kilifa du dëgg.
Waaw.
Da ngaa war a taxaw dénoncer ko. Ñu ne leen lii mënta doon tali, parce que autoroute Ila Touba bi am nan plan bi, gis nan ni nga xam ne noonu lañ ko tracé. Gisuñu ci tali, mais teewul boo dee gone di ko wax dañ naa kii dafa reew wala dafa dof. Ba Yàlla def autoroute Ila Touba bi egg, ñu dagg fa raana ba def benn mburgal. Raana boobu tey li mu indi ci jàngoro ci Bawal kenn mën la ko wax.
Ah bon?
Jàngoro, xale yi dañuy sëqat.
Walla.
Kër yi nga xam ne tey dañ ko defar ba mu ñoŋ. Ay juma. Boo fa jaaree da nga naa ñii ñoo salte.
Ah bon?
Te lépp xeer yi xong yi nu liggéeyee raana bi, bu nawetee poussière bi, camion yi tubbi suuf di jaar foofu, ñépp fa la ñuy jaar. Mu doon loo xam ne nii tëgg nañ ci lendemain Tabaski bu ne am marche.
Ok.
Di ko xeex ba tey amaguñu solution. Ba mi Macky Sall di dem, mémorandum bi nu mujj def mooy Tabaski bii nga xam ne ci la Jomaay gaña. Bi nu wootee marche bi doon ay patriote xeex ba gaña, dafa am ñoo xam dañu ne yéen da ngeen a dof. Pourquoi ngeen dem di participer ci marche bi? Ñu ne leen ñun dañuy xeex ngir lii sunu maam yeeg sunu baay yi dund ba wàccab liggéey, ñu fexey jële ko fi pour que bu ëllëgee sunuy doom dund yëpp. Ñu ànd ak parti politique yépp nag.
Waaw.
Nekk ca marche boobee ba bind mémorandum jox ko préfet. Ba tey jii France daldi xadéem. Nguur gii ñëw nag, ñun en tant que ay patriote dañuy jël engagement di ci wax, di ci def, di dox. Képp ku nu Yàlla booleel ñu ngi wax ak yow ci mbir mi.
Waaw, kon looy tàggatoo?
Li may
Avocat Bawol, yow moom mat nga avocat.
Waaw kay.
Yëngal naa la. Mais Bawol bu nu amoon 10 ci yow, gëm naa ne yu bari mu dina lijjanti ko.
Waaw.
Bàyyi la nga tàggatoo loo bëgg a wax.
Li may tàggatoo rek, di leen ñaanal jàmm.
Amiin.
Parce que la voix des sans voix duy caaxaan. Te jàmbaar jii ko tëgg, bët bi ñuy xool Cheikh Babacar Ndiaye Cargane, bi mu bëggee lislaam sax ca Bawal, bët boobu lañ koy xoole. Parce que lislaam sax ca Bawal moo tax sunu maam yi Serigne Touba digal leen ñu ñëw ci Ndakaaru gii di daan seen doole. Ànd ak maandu tegu mat sëkk. Waaye gis nañ ne sax loolu nga xam ne sunu maam yi ñoo ko fakkan, nguur yi fi jaar ñi ngi koy jiima faxas. Boo demee ci pàkk yi taal guddi taal bëccëg. Tey nga dem tol bi yàgg, dara desatu fa. Te loolu lépp li ko andi mooy ñàkk fonk gunu fonk Bawol Bawol yi ak béréb yi nga xam ne ci la nekk. Loolu li may wax it Bawol Bawol yi mooy ñu gën a takku, xam ne nit ku ci ne sañ nga réclamer li nga xam ne moom nga am sa réew. Mën na jaaree ci jàngkatab Alxuraan bi, mën na jaaree ci jàngalkatab arab bi, noonu la mën a jaaree ci jàngkatab Alxuraan bi, mën a jaaree ci muudu muudu bi ba ci commerçant bi. Parce que kenn ku ci dafa am rôle booy jouer ci sa réew. Nanu dellu si waat ci village yi, valoriser waat village yi, parce que Dakar ab tool la.
Yàlla mën na la fee dénk teraanga, waaye bu la Yàlla mayee daraja, war nga mën a delluwaat ca dëkk ba, ji ma formé ay jeunes yu mel ni man ak ñeneen, gunge leen, ànd ak ñoom.
Wàññeekul dem sa
Piste bi nga jaar jàng ko, nga jéem cee travailler say ndaw man ko, bu ëllëgee soo magalee ñu mën a ñëw taxaw sa place. Tiitaange gi ma am ci Bawal mooy dama gis suñuy mag di dem te ndaw ñi desee jël ay engagement. Nanu jël engagement yi, xam ne jàng buñ la ko defee ba pare, li nga jàng da nga ko war a appliquer.
Yaa ngi wax lu am solo.
Li nga jàng da nga ko war a appliquer.
Macha Allah.
Modou Ndiaye. Waaw, waxtu yi.
Voilà.
Ndiaye, waxtu bi.
Leneen nag li may wax rek.
Man yow koy rob bu ñuul bi, rob bu ñuul bi rek ci des.
Jeex na. Léegi nag damay ziare sama mbokki commerçant yi nekk Sandaga. Am naa seen yóbbal parce que man commerçant la. Teewe nguur gi fi weesu toj fa 707, 507 cantine. Ma bokk ca, man mii am fa cantine. Ñu yóbbu nu champ de course. Champ de course tey jii bu doonutoon commerçant yi Sandaga yu nu fa yóbbu, kenn mësu koo xam. Fu ñu doon denc ay fas, nga jël ay commerçant yóbbu leen fa, ku ci dee bokk nga ci njaw ci ñi ko rey. Tey bari na mag ñu bari wàcc nañu liggéey parce que bitim réew la ñu dem muudu muudu ba magal, ñëw jënd ay cantine, toog ca di ca waslu seen àq pour mën a uuf seen njaboot. Ñu xëy toj ko te seen âge mayetu leen ñu marchand ambulant, mayetu leen ñu lal ay taabal. Misère boobu rey na kilifa yu bari fële ca Sandaga. Tey chantier bii mi ngi jóg, amut kenn ku fa nekkoon ku la mën a wax chantier bii fan la jëm ak ñi fi nekkan. Te loolu lu doy waar la.
Jërëjëf.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi koy ñaan marché bii nga xam ne moom la yor, muy bii nekk ci Sandaga, na fexe ba ñi ko yoroon jotaat ci. Waaye ñu ngi koy tàllal loxoot ci tëli ndàngal ma làmbaay kër Samba Kane. Collectif bii di xeex wàllu bitumage bi, na leen déglu, tontu leen, fexey dox ay jéego ñu génn ci situation Maa ngi leen di jaajëfal.
Avocat Modou Ndiaye. Modou Ndiaye.
Jërëjëf, am na solo.
Boo gisee ma teew woon la làmbaay ak Bawol, li moo tax maanaam boo duggoon ci politique bi, li nga wax yëpp doo ko wax, te li nga wax nii am na solo goo xam ne du ñàkk ni bu ci kilifa yi déggee dinañ ci taxaw bu baax. Colobane tamit li nga ci wax am na solo, mais xam ne Colobane dafa compliqué pour état, dafa nekk ci diggante maire Plateau ak ville de Dakar. C'est un problème, maanaam Colobane la n'est-ce pas, wala Sandaga, waa problème la boo xam ne moom réglé gul, mais incha Allah suñu borom dina ci taxaw. Parce que Dakar tamit amul maire Plateau, yaa ma gën a xam, nguur gu bees ñëw. Ñii liñ doonu moo jafe.
Waaw, liñ doon na diis.
Waaw, moo tax seen 5 ans yi dina doy waar.
te comprendre nañ Boo gisee initiative bii nu jël.
Loolu daal bëgguma ci sax sori. Mais y a tellement de trucs yoo xam ne.
Xam nga initiative bi Dëgg la.
mënuñu doxal. Ndiaye, di nga ñëwaat ñu wax ci Kolob.
Dëgg la.
Sandaga, incha Allah.
Dëgg la, initiative bii nu jël muy ASC yi. Waaw, nag ma may tuuti rek ma jàllale ko parce que man patriote laa, dama bëgg.
Non, patriote nga.
Dama bëgg sama mbokki patriote.
Bul ñëw ay waxi patriote.
Waaw, dama bëgg ñu donn lii parce que ay doomu àll balan. Dama bëgg ñu donn lii. Mooy bañ a toog rek ne état bi danoo war a defal, da ngay départ ban fekk la ci. Parce que tey su ma doon jàkkaarloog Ousmane Sonko wala beneen autorité politique, su ma ko yóbbulee bilan bii mu leer ko, dina xam ne donte am nañ yaakaar ci ñoom, waaye du trop trop.
Mat nga avocat.
Jërëjëf.